Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg am mboolem xibaar yi wàcc ci UCAB TV, abonné leen ngeen laal notification bi ngir mboolem information bu am ci UCAB TV ngeen mën di ci jot.
إلى الوهاب جل جلاله وما لي إلى غير الكريم مسير. تمسكت بالحبل المتين مرتلا وبالعروة الوثقى التي هي نور. بي سرت من ربي لربي موحدا وأولي النصارى والبور تمور.
Lool waaye rek di feeñal ak cant ak ngërëm ak jaayante moom mii ak mboolem borom xam-xam yi mu àndal ak di boroomi daraja, di boroomi tur, waaye gisuñu ci dara, sëriñ bi rek lañ gis. Ndax jàpp na ne luñ am sëñ bee leen ko may, jàpp na ne luñ xam sëñ bee leen ko xamal. Kon ñoom seen dara wërta génn sëriñ bi. Kenn ku nekk nag fa la sëñ bi taxaw nga jàpp ne fa nga ko war a mën a jàppale. Loolu moo tax ñu boole seen bopp. Mbàkke ñëw nag di la sant, cant goo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amut fu muy yem. Ngir yéen moom bi ngeen ñëwee da ngeen a wax ki ngeen doon, da ngeen a wax ki ngeen doon, wax itam àdduna ni ngeen ko xamee ak tawfiix di ngeen am ci sëriñ bi. Jóg nag sóobu ci, sóoboo ci am njàng ak xam-xam, te muy li sëriñ bi gënoon a fonk, gënoon koo bëgg. Moom mii nag mu gis ne ak ñi mu àndal loolu suñ ci dee yëngu dañ la ci maanaam yow rek lañ ciy séentu, maanaam sa bànneex rek lañ ciy séentu. At mu jot fii ci département Mbacké wala région Diourbel ñu tànn ñi nga xam ne dañoo am bac ñi ci gën a ràññeeku lu mat ay 200 ba ci ay 300 jox leen ay ndimbal. Loolu lépp rek ngir soññee ak wone ne nit ñi dañoo war a jàng, nit ñi dañoo war a xam. Nee na loolu dong moo tax mu di ko def. Wutuñu ci nag aw tur ñoom, ndax ñoom seen lépp dañ koo dugal ci sa biir. Bëgguñu cee am itam fenn fuñ leen ciy tudd lu dul fii ci sëriñ bi rek, fii ci yéen. Sant nañ leen bu baax nag Mbàkke, gërëm nañ leen bu baax nag, ngërëm loo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amut fu mu yem. Seen xol sedd na guy nag ci yéen, ndax dox yi ngeen di dox, ndax yéen Yàlla dafa dogal ni sëriñ bi meloon rek, bëggoon nitam mel ni, bëggoon ku jiite ñooñam mel ni, noonu rek ngeen mel. Mooy wuuf ngeen ñëpp, yaatal ngeen ñëpp, amul leen xej ak seen, ku nekk tàllal ngeen ko loxo, bëgg ngeen ko ànd lool itam. Ànd boobee nga xam ne bëgg ngeen ko yéen te ñoom ñu xam ko, loolu moo tax jamono june dañoo fas yéene lépp loo xam ne mooy tax nit ñi ànd, mooy tax nit ñu xam, loolu ca la ñu nekk. Sëriñ bi nee na ñi mu àndal ay boroomi dara jàng ci yoo xam ne lu ñuy war a jàng jàng nañ ko, ñii ci réew mi lañ ko jàng, ñii bitim réew lañ ko jàng. Am na ñoo xam ne ci tugal sax lañ nekkoon di yaxantu, waaye dañ faa jógee delsi ci réew mi ngir jàpp ne ci wetu sëriñ bi lañ war a ne, sëriñ bi it lañ war a liggéeyal. Loolu daal ci suma ngir waxtu wu xat wi moom la ñu waxoon ne naa leen ko sëñ bi nag wax ne naa la seereel ak cantam ci Pape mii, ndax lii mu def nii dafa fekkoon ay waajuram defoon ko ci ay maamam ak i baayam ak i magam, mu ñëw fedd loolee. Mi ngi lay seereel ne day waajuram ya nga xam ne ñu joxoon Cheikh Moustapha seen bopp lañu jaayante gañ jaayante woon ak Cheikh Moustapha, jaayante gi Pape jaayante ak moom mii maanaam da xàmmewu leen, maanaam xàmmewut ne maanaam sëñ Mbàkke la àndaloon wala sëñ Abdou Fatah la àndaloon wala sëñ Cheikh la àndaloon, gisatu leen. Moom daal jàpp ne day doon tàmbaleeb liggéey. Nee na loolu mi ngi la koy seereel. Nee na bëgg na nga ñaanal ko bu baax itam ba mbooloo mi nga xam ne da koo taxawal te taxawal liggéeyal sëñ Touba rek tax koo jóg. Mbooloo mi nga Sëriñ Saliou ñaanaloon na leen ci ne leen mbooloo mi kenn mënu koy xanaa kay nit da ciy bëgg a yàq ba yàqu. Nee na loolee nag bëgg na nga jamono ju nekk ngeen nga téyel leen loolu, ndax liggéeyal sëñ Touba rek li ñu bëgg, wutuñu ci aw tur, wutuñu ci dara, xanaa ngërëmul sëriñ bi rek. Nee ñu sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ bu baax a baax. Kàddu yi ñu waxoon nag ma waroon koo jot li gudd na lool, moo gën a jot li itam, waaye waxtu wi moo ko mayewul. Sant nañ bu baax Mbàkke, sant nañ bu baax Mbàkke, sant nañ bu baax
wax nga lépp, lépp, macha Allah. Waaw, alhamdulilah. Moom yàgg nañu lool ndeysaan. Xaritam la wóor la ren.
Gën naa dégg baax li nga wax, gën na ko dégg baax li nga ko waxee. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla àggale ko yéeneem, waaw, àggale seen yéene yéen ñëpp. Sant na bu baax ci kàddu yi, waaw, dal xelam bu baax.
يا أستاذ طيبة والقلب بالقلب مملوء. الحمد لله رب العالمين على صفو الحياة بلا هم. أحييت أحييت ما قد مات من كرم، لا زلت يا شيخ شمسا بين أقمار. أرضيت أرضيت في سر وفي علن.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg am mboolem xibaar yi wàcc ci UCAB TV, abonné leen ngeen laal notification bi ngir mboolem information bu am ci UCAB TV ngeen mën di ci jot.